Ak loo man di jàpp, Sëñ Tuubaa nga ciy tudd te bëggul woon loola, ndax kenn gisul woon mu yëngu ci lenn lu ci Yàlla. Kon nanu góorgóorlu. Lii nga xamee ne moo nu war mooy jaamu Yàlla bu wér te wéetal ko, ndax jaamu Yàlla gi tàbbi ci jàkka ak génn ci jàkka am na des na. Bala ngaa tàbbi ci jàkka, xamal ne Yàlla kenn la, ku sàkk ñépp te kenn sàkku ko, ku gën ñépp te kenn gënu ko, ku fi yónnee ñu ko doy ba nu jàpp ñooñee, jàpp ne Yàlla lañu, kenn ci Yàlla. Yàlla Yàlla rek la. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax, jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan yi, bàyyi wax yu bari yi. Lépp noo ngi ci di kër kër yi, di dugg fee, di génn fee, di jaxase lépp, ànd dara tegewul ci aw yoon. Te loolu lépp noo ko teg, waaye ba mu fi nekk de lépp ci yoon la tege woon. Sëñ bi moom, képp ko ko bëgg a xam, dama laaji jëmmam nan la fi nekkee woon. Boo ko laajee ko ko xam, da nga xam ne ci jaamu Yàlla rek la nekkoon te boole woo ca dara. Boo bëggee xam nam doon yare, demal ci ku mu yaroon. Amatul nun ñi fekk nan ca tuuti, waaye ku mu yaroon kuy jaamu Yàlla nga fay fekk, waaye doo fa fekk kuy wut àdduna. Li ci des bind la. Sëñ bi dem na, ku mu yaroon dem nga, njabootu boppam dem na, mbind fi des, te mbind mi kenn nanguwut a jàng. Te ki jàng bu nee Sëñ Tuubaa nee na, ñu ne amutu taalibe, xam ngeen ne waru ñëw na, xam ngeen ne waru ñëw na. Bu fekkee ne Yàlla nangootoo koo digle, yonente bi doo ko tudd, Sëñ Tuubaa sax àgg na ci ñemeetoo ko tudd, fan la nu jëm? Fan la nu jëm? Fan la nu jëm? Fit yoru fit doy na. Man fii ma nekk, ma dund ak ma dee laa yemale tey, waaye naa wax dëgg. Bu ma dee fekk Sëñ Tuubaa, ma xam ne dina Sëñ Tuubaa dana ma teerul boppam, ndax dana xam ne wax naa lim bëgg ku ko wax. Leneen lu man di doon nag, boo ko bàyyee gannaaw doo ko gis mukk, ndax nekku ca loola ba nga di ko gis. Dëgg gu la yóbbu àllaaxira nag, faaw mu teeru la, teral la. Loolu moom lu ma xamal sama bopp la. Nan ko jaamu, nan jaamu ji Yàlla te bàyyi pomi. Pomi ëpp na kët, te lu jógit nu wéer ko Sëñ Tuubaa, na ngeen xam ne rafetut. Di mooy Yàlla ba noppi di ko wéer mooy ga, da ngeen xam ne moonu ëpp fulla de. Aswaay mas na koo nuyu di jàmmanteeg moom ba yàgg, mu ne ko: man de sëñ bi, gannaaw bu Yàlla ak yonente bi wéyee, mu ne ko Yàlla nag ma fa fekk. Kooku kon xam nga ne fu Yàlla nekkut, yonente bi nekku fa, Sëñ Tuubaa nekku fa, dana ñokket wàcc ko fa. Ba tey mbay nanguur mu wax soxla sax. Man de gannaaw bu Yàlla ak yonente bi wéyee, mu ne ko Yàlla nag ma fa fekk, ne bëre wàcc ko fa. Kuy daw lool yi leneen taxut ñuy wax, kuy daw lool yi leneen taxut ñuy wax, ndax koo xam ne kii nangu wut a toog jataay bu Yàlla ak yonente bi nekkut, xam ngeen ne diglewul woon lu dul Yàlla ak yonente bi, nekkul woon ci lu dul Yàlla ak yonente bi. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaye fii mu ne nag, fii ma nekk man ba ñëw fi dara, dara laa fi bañu. Fan wi doy na sëkk, naa dem tey, waaye naa de bu ma doon dem tey, naa dem ci loo xam ne lii wóor na ma ne Sëñ Tuubaa danaa xam ne lii la bëggoon. Fii képp, jataay bi képp, bu ma leen woon jox leen ma million, ngeen génne ko jox ma million yooyu ba fasal la, damay yóbbu safara, yóbbu leen safara yéen ci seen bopp, ndax laajewuma ko ci lu dul bakkan. Yéen it amewu leen ko fenn ci fu dul bakkan. Kon loolee lépp lu nuy lor la, di leen lor, amul njariñ. Li am njariñ mooy jaamu ji Yàlla, dee dem tabbi àjjana. Nan bëggante, nan jàppante, nan bennoo ci diiney lislaam. Bu kenn xas kenn, murit ba na téye ak taalibeem, bu mu dal ci benn tarixa. Tarixa boo mën di dal, Sëñ Tuubaa tagg na booba tarixa. Tarixa boo defee ne it suufeel nga ko, moom jaari na ca masaayiq yi sayiduna al Jilaani wa saasaliyu Ahmadu Tijaani, jaari na ca tarixa yooye. Kon da ngaa bëgg a tuumaal ni sëñ bi ne jaar na fu woyof. Sëñ Tuubaa du jaar fu woyof, fu mu jaar rek foofa diis na. Nan bàyyi wax ji te bañ koo taqalati, nan bàyyi wax ji te bañ koo taqalati. Kenn ko doon jaamu Yàllaa ngoog, ku wéetaloon Yàllaa ngoog, ku bëggoon Yàllaa ngoog, ku jeex takk ci sallallahu alayhi wa sallam. Mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganima wal ahlina wal wasada wal foofu la Sëñ Tuubaa nekk. Buñ ko dugal fenn. Liman bi xubbi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla, foofu la Sëñ Tuubaa nekk ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam, nekkul feneen. Te fu nu jóg, fu nu ku jóg rek, bo wata sax boo ko doon léemu, da nga naa dama cee fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa taloon yi wata. Mas nañoo gaare ab wata di ko jël si, muy génn, nit ña daw jëkkante ci buntu ba, mu ne leen topp leen foofu, topp leen, waaye topp leen, bañu ne sayet, mu dem ub buntu ba ne ko tell, ne leen gees, ne leen bàyyi leen, ku jóg ngeen def ko buur, duma buur.
Bu ma kenn ubbile ci lii mel ne buur ubbil ko boppam dem toog. Sëñ Tuubaa ngoog, nan ko xam te jàpp ko te doyloo ko te seet lam bëgg nu nekk ca te di ko wut fu mu bëgg, fu mu bëgg nag ku ko fa wut doo ko fa gis. Yéen ñi toog fii fépp, ku ci nekk la nga bëggut ku la ca wut doo ko fa gis, du la fa gis mukk ci àdduna. Ase moom moomee nag ci Yàlla rek la nekkoon.